Benn bis bi mazlumin, ci koo xamante ne dañ koo tooñ, wa huwa, te moom de, yasta'iisu bika, muy sàkkoo ndimbal ci yow, falam tuqisqu, te yow dimbali woo ko. Wa salayta, te julli nga, yawman, benn bis, walam tastabra, te setoo, min bawlika, ci sa tuur ndox. Fa tabayyana, mu wóor ko ne kon bi haza, ci lii, inna nasratal mazlum, dimbali ku ñu tooñ, waajibun, lu war la. Maanaam nettali gi moom nettali gu jara bàyyi xel la. Ki ñuy wax Abi Amamata al Balqi yi daa wax ne doomu aadama su génnee àddina bañ dugal ko ci biir bàmmeelam, nee na malakal mawti day ñëw toog ci kaw bopp bi. Nee na Munkiir ak Nakiir ñëw toogloo néew bi ci biir bàmmeel bi, na ko jugal toog, mu toog. Nee na bu toogee rek, nee na malakal ki nga xamante ne mooy Munkiir ak Nakiir dañuy dóor waa ji dóor woo xamante ne ñoo ngi ko dóoree ci benn bolde, bolde boo xamante ne weñ la. Nee na buñ ko dóoree waa ji rek, mbooleem ay cëram lépp day daggatoo. Nee na biir bàmmeelam sawara di ci jër-jëri. Nee na Munkir ak Nakiir na waa ji jugal toog, jugal. Waa ji jóg toog. Nee na waa ji dina yuuxu yuuxu woo xamante ne li tàmbalee ci penku ak soowu ñépp koy dégg, ba mu des nit ak jinne. Waa ji bu yuuxu ba nekk, li muy wax: lima faxaltum haza? Waaye yéen malaaka yi, lan moo tax ngeen di ma def nii? Wa lima darabtumu nii? Lan moo tax ngeen di ma dóor nii ba sama yax yi damm? Waa ji mooy wax de, waa ji ne man de nekkoon naa di julli, nekkoon naa di woor, nekkoon naa di génn azaka, kon lan moo tax yéen ngeen may dóor? Malaaka yi ne ko dafa am bis nga romb benn waajoo xam ne dañ koo tooñ, ñépp xam nañ ne kii dañ koo tooñ, waa ji di sàkku ndimbal ci yow te yow dimbali woo ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy daa nga julli te booy julli yow booy tuur ndox doo lablu, lii moo tax ñu lay mbugal nii. Kon nga jàpp, kon nga gis na kon dimbali sa mbokk bu ñu tooñ, loolee daa bokk ci jaamu Yàlla. Koo xam ne dañ koo tooñ, tooñ yu metti, yow nga taxaw fee ne man sama yoon newu si parce que man kenn tooñu ma. Déedéet, boo seetaanee rek bu yàggee loolu day dal sa kaw, te loolu ëllëg dina waral mbugulum bàmmeel. Gis koo xamante ne dañ koo tooñ, tooñ yu metti, kooku sàkku ci yow ndimbal, ne leen ah gaa yi, ñii kat tooñ nañ ma te maa ngi sàkku ci yéen ndimbal, ñun ñëpp ñu téye suñu loxo bañ lànk. Su boobaa tamit ëllëg malaaka yi dañ ñuy duma. Bu laajee malaaka yi la moo tax ñuy duma, malaaka yi ne ah ba ngeen nekkee àddina am na koo xamante ne dañ koo tooñoon, mu sàkku ci yéen ndimbal, ngeen ne tekk téye seen loxo bay def dara. Lii nag daa mel nii boo ko xalaatee ci sunu réew mi, ah di nga ko ci gis de. Waaw, tooñ ay nit te kenn du wax, loolu doy na waar nag moom. Waaw, mi ngi noonu daal. Moo tax mu ne fa bi haza, ci loolu ngay xamee ne inna nasratal mazlum, dimbali ku ñu tooñ, waajibun, lu war la. Gis nga koo xam ne dañ koo tooñ, dimbali ko lu war la. Waaw, dimbali ko lu war la. Soo seetaanee wax man sama yoon newu ci, te waa ji sàkku na ci yow ndimbal, nga taxaw ne man sama yoon nekku ci, ëllëg malaaka yi dañ lay duma. Boo laajee ñu wax la kat ah dafa am koo xamante ne dañ koo tooñoon, sàkku na ci yow ndimbal te yow dimbali woo ko. Lu jar a bàyyi xel. Kama ruwiya, kem ni ñu solo, ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man raa, képp ku gis, mazluman, ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, fastahaada bihi, mu sàkku ci yow ndimbal, walam yuqisqu, te yow dimbali woo ko, duriba, des na la dóor, mi atu sawtin fi naar, 100 yat ci biir sawara. Lii la yéemee tamit. Man raa, képp ku gis, mazluman, ku ñu tooñ, fastahaada bihi, kookee sàkku ci yow ndimbal, walam yuqisqu, te yow dimbali woo ko, duriba, des na la dóor yow, mi ata sawtin fi naar, 100 yat ci biir sawara. Benn waaye ngi nii goo xam ne dañ koo tooñ, sàkku na ci yow ndimbal, yow dimbali woo ko, ëllëg dees na la dóor 100 yat ci biir sawara. Ndax danga ko waroon dimbali? Danga ko waroon dimbali de.